Jërë ngeen jëf, mbokki internet yi, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di am kontaante bu baax a baax a baax a baax ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey nag, xam naa comme ni ñu ko doon defee rek, vidéo bu gàtt rek ñu jëmale ko ci sortie président Ousmane Sonko bu mujj bi, di sortie bu am solo lool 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 ci période bi ñu toll ci langue politique gi. Nekk sortie boo xam ne nag ëppoon naa bañ a def, te boo koy seetaan da nga naan tey la def vidéo bi, vidéo bu am solo. Ñun nag suñu jàngat ci vidéo bi dafa nekk ay pàcc yu bare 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 ci vidéo bi. Bi ci njëkk, Ousmane Sonko dafa jàngalaat langue politique gi ni politique stratégie la, du doole, xel lañ koy defee, mais pas xët-xët. Benn. Deuxièmement bi, Ousmane Sonko daf ci wax wax bu am solo, delloo ko ci wàllu ñi nga xamante ne si ñoo ne ci opposition bi, rawatina ñi nga xam ne ñoo nekkoon Yewwi Askan Wi, di coalition bu am solo boobu nga xamante ne si ku nekk gis na liggéey bi mu liggéey Sénégal ci diir bu gàtt. Jox na leen message yu am solo. Li ci jiitu mooy ànd bi ak liggéey bi ni ñu ko war a doxalee, ndax li nga xam ne tënkoon nañ ko ci sart yi mooy élection locale ñu ànd, élection législative, élection présidentielle ku nekk dem wuti jël sa bopp. Te yaakaar naa ni kon la ñu tënkoon ci Yewwi Askan Wi, ñoom ñëpp respecté nañ ko. Am na ci ñoo xamante ne si tim mujj ñu nekk candidat, ñooñu itam ñu ngi ci biir Yewwi Askan Wi ba tey, di lu am solo. Bi ci des mooy Ousmane Sonko dafa jàngalaat ñi nga xamante ne si ñoom ñooy chef de parti yi, mën a jërut wax, ndax tey jii boo xoolee li daloon Khalifa Sall, daloon Karim Wade, Ousmane Sonko fexe na ba mucc ci. Mucc bi mu ci mucc mooy dafa teel a programmé, teel a xam ñii fan lañ jëm, teel a xam ki ñu ko seqal moom mooy kan, ba mu jël ay élément am ne leen mën ngeen dem wuti parrainage ba ñoo xamante ne si tey bokkut sax ñoom parti. Loolu tamit ci stratégie la bokk. Te it loolu tamit maanaam ñi nga xamante ne si ñu jiite parti war nañ ci jàngat. Li ñu ci war a jàngatee mooy parti politique du yow da ngay jël lépp rek ak moo ko, ndax nit moom boppam natt bu mel ni mën na la dal, muy feebar wala kaso wala leneen loo xamante ne si doomu aadama lu ko gàllankoor dafa yomb. Su boobaa liggéey bi ngeen liggéeyoon yépp day daal di normalu. Kon parti politique yi nañu jàngat ci lii nga xamante ne si Ousmane Sonko def na ko, wane ni parti politique du kenn kese moo koy doxal, du kenn kese moom mooy nekk leader bi, lu mu bëgg mooy am, moom bu dul moom du sotti. Loolu kon du parti politique, loolu moom kenn xamul lu mu doon. Kon nañ ci jàngat bu baax a baax a baax li daloon Khalifa Sall, daloon Karim Wade, Ousmane Sonko moom fexe na ba mucc ci. Beneen bi tamit ñu jàngat ko ci mbiru Ousmane Sonko mooy gis nañ ni moom du koo xamante ni si nguur daf ko tiital, du koo xamante ni tamit bu dul man rek dara du sotti. Ndax tey bu fekkoon ni nguur daf ko tiital, nguur rek moo ko yitteel, Sénégal yitteelu ko, day xëccu ni moom mooy nekk candidat, da koy jaral sax réew mi yàqu wala réew mi toll ci moment boo xamante ni si kenn tal élection. Waaye ku gis ni mu waxee xam ni moom bàyyi na xel ni moom bu ñu ko jàppee tamit am na ñoo xamante ni si mën nañu jël drapeau bi, mën nañu jël drapeau bi ci loxoom, continuer liggéey bi nga xamante ne si mu ngi ko doon liggéey ay at, liggéey boo xamante ne si coono yu bare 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 am na ci. Gis nañ lu xew ci Sénégal, gis nañ ñi nga xamante ne si ñàkk nañ ci seen alal, gis nañ ñu ci ñàkk seen bakkan, gis nañ ci ñoo xamante ne si ñàkk nañ ci seen i cër ba ilaa yawmi diin dootuñu amaat loolu. Kon liggéey boobu noonu bu liggéey boo xam ne dañ koy liggéey bañ ñu fii la cëppaandaw bi, liggéey boobu dem tàbbi géej. Kon loolu tamit war nañ ko jàngaat, war nañ ko jàngaat bu baax a baax a baax ci discours Ousmane Sonko bi. Gis nañu tamit ci biir discours am gëm Yàlla, gëm Yàlla gu mat sëkk. Ndax li tax ñu ne gis nañu gëm Yàlla mooy Ousmane Sonko li ko doon xaar yépp xam na ko, waaye pendant ce temps li nga xamante ne si yëpp mu ngi metti, mu ngi toog ci ruxam di ko muñ, mu ngi toog ci ruxam jàpp fi mu jàpp, gëm ni tôt ou tard li nga xamante ne si mu ngi koy mërët, li nga xamante ne si mu ngi koy bëgg ci Sénégal, Yàlla dina ko defal ci loxoom. Ndax bu fekkoon ni ab am am la rek, wala bu fekkoon ni rek tey jii boppam moo ko tax a jóg rek, bu demee ba gis situation bi xam ne fii la jëm, dina dem changer avis, waxaat leneen. Waaye ba léegi ngor bi mu amoon ak détermination bi nekkoon ci moom ba tey jii ci li moom lañ ko gis. Kon ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla dimbali ko. Beneen bi ñu gis tamit mooy comme li ñu leen wax keroog rek ci parti politique yi, ni mu ko waxee, mu ni maanaam buñ ne kii ci système bi la bokk, nit ñi commencé koy xas di ko saaga. Alors fekk kooku système bi mu nekkoon moom, système bi daf ko mag, dafa judd fekk fi système bi mu nekk di liggéey ci loolu. Kooku bu demee ba xelam yedd ko, mu wàññeekuwaat pour ànd ak askan wi, mu wàññeekuwaat pour ñëw bokk ci projet yi nga xamante ne si tey moo mën a jëmmal Sénégal kanam, projet yi nga xamante ne si tey moom mooy li gën ci Sénégal, ñëw bokk ci teg loxoom.
Kooku dañ koy yaatal, mais kenn du ko saaga wala di ko xas pour di ko décourager, ndax Sénégal tey lu mu métti métti métti, ñun ñëpp ñoo ko bokk. Ak nit ki lu mu mën a defit mënoo ko génne ci réew mi. Te it politique moom da ngay soxla ñëpp, politique da ngay soxla apport ñëpp. Kon côté boobu tamit ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Ci gàttal daal mooy wax dëgg Yàlla, sortie Ousmane Sonko bi, ku am sa temps toogal nga déglu vidéo bi ba mu jeex tàkk, bi nga ci jàngat lu baree bare, ba nga jàngataat ne politique ni mu meloon ci Sénégal amatu fi. Ni ñu doon politiquer, di fenante, di wuruj, di naxante, di teg ay intérêt, loolu commencé na jeex fii ci Sénégal. Li ko fi commencé jëlee la ñaari parti yi la, muy parti Pastef ak parti PUR. Ndax système bi ñu politiquer, ñoom rek laa gis ñu koy politiquer. Leen Yàlla may ci politique, ñoom rek laa gis Yàlla may leen ko ci politique. Ndax ñoom ñi ànd ak ñoom, ànd ñoom ngir loo may defal wala loo may jox, dañu ànd ak ñoom pour Sénégal ëllëg, Sénégal bu jag. Ndeysaan, dégg naa benn mbokk bu dama nettali sax ci PUR bi ñuy wër parrainage, benn mbokk bu dem ci benn kër, wax ak ñoom ci seen programme, wax ak ñoom ci lu ñu nar ci Sénégal ba pare, ne maire bi ne ko: "Loo fi bàyyi?" Mu ni ko: "Ah, man de bi may ñëw sóoraale mu woon dara lu ma fi bàyyi, ndax dama foogoon ni ay gor laa fi fekk si, te gor kenn mënu ko jënd." Nee na finalement maire bi dafa am kersa. Politique boobu mooy politique bi nga xamante ne si moom la ñu war a forcer, tàmmal ko nit ñi ba nit ñi am habitude boobu, ñu xam ne am réew bi lu ñuy séddoo, am réew dafa nekk loo xamante ne si ku ne day teg sa loxo, réew mi dem, ku nekk gis sa bopp ci réew mi. Mais am réew bu dee dañuy séddoo, jël ay milliards tasaare ko, amul benn njëriñ, te priorité réew mi taxaw. Léegi nag su ko defee nag, ñi nga xamante ne si ñooy baadoola, ñu mën a tuddee baadoola, ñoom ñooy sonn ci réew mi. Kon nag réew mi dafa jot réew mi tege ci yoon. Te it le 25 février soreetut. Kon na ku nekk jëli sa carte, na ku nekk bàyyi xel, te ku nekk xam ne réew mi politique bi fi amoon di ay joxe xaalis ak ay jënd nit ak ay marchand de, loolu amatut fi. Léegi beneen politique lañu nekk, léegi beneen étape lañu jàll. Kon mbokk yëpp bàyyi xel ci loolu. Ñuy ñaanal président Ousmane Sonko, Yàlla na Yàlla defal ko jàmm, Yàlla na Yàlla suturaal ko, suturaal njabootam, ndax lépp lu ko dal rek, lépp lu ko dal rek, bëgg Sénégal moo ko yóbbee. Problème bi mu am, bëgg Sénégal moo ko yóbbee. Jafe-jafe yi mu nekk ak ñëpp, xamoon naka la mënoon a def pour mu dem bokk ci ñuy séddoo, xamoon na naka la waroon a def pour mu dem sàcc ay milliards am comme ni ko ñenn ñi defee, dem toog ci ruxam. Waaye xam na ne loolu bu ko defee ëllëg dina ko lay ak boromam. Te gis na Sénégal coono yi ñuy daj ak mbég li ñuy dund ak Sénégal li fi am ci ressource, Sénégal li fi am yépp ci ay avantages yoo xamante ne si mën nañuy jàllale nag, ñooñu benn réew ñu di ko pasar pasaree, di ko yàqatee. Damay dégg démb Sandiogou mu wax lu am solo. Dafa am ñoo xamante ne si ñoo leen ci politique bi, leen indi ci politique bi, ñoom bëgguñ ko sax, mais dañu ñàkk pexe. Parce que tey boo gisee yow nga jàng ba egg fi nga egg, Yàlla dimbale nga am expérience boo xamante ne si yow wër nga àdduna, xam nga li xew yépp, mën nga yorum réew, Yàlla dimbale nga jub, nga jub, soxla woo alalu jàmbur, nga bëgg sa réew lool. Gis ñoo xamante ne si tey jii amaana sax yaa leen raw fuuf, amaana yaa leen gën ëpp expérience, nga gis leen yor alalu réew mi di ko pasar pasare, yor doole réew mi di ko xeexee nit ñi, di saaga nit ñi, di def nit ñi lu leen neexee, te yow yaa leen ëpp lépp. Loolu boo dugg ci politique sax yow doo xamante ne si yaa koy tay, da ngay fippar nga dugg ci politique bi. Loolu nag baax na. Képp ku am expérience, képp ku Yàlla may, képp koo xamante ni sam njàng may na la ko, sa temps may na la ko, sam xel may na la ko, boo amee temps ci politique bi, dugal ci politique bi, parce que Sénégal kenn moomu ko. Te Sénégal bu ñu ko seetaanee ak ñi ko yor, danañ ko yàq, yàq nañ ko sax déjà, waaye nag dara weesoogut. Kon nag parti yi nga xamante ni si ñoo ne ci opposition bi, ngalawaay, gis nañ sax temps yi ñuy rumandaat di dem palais defi affaire, seen affaire comédien yooyu. Waaye ñi nga xamante ne si ñu ngi ànd ak seen ngor, ñi nga xamante ne si tey jii démb ak barki démb ba tey ñu ngi ci yoon bi ñu nekk, ba tey li leen ñor mooy Sénégal, ñooñu ba tey ñu ngi ci li ñu nekk, tey it nañu continuer li ñu nekk. Ñi nga xamante ne si dañuy def ay comédie, ñi nga xamante ne si intérêt moo leen tax a jóg, ñu def ba jaay Sénégal def ko seen poche moo leen tax a jóg, dañ leen bàyyi fële ñu continuer seen liggéey bi nga xamante ne si ñu ngi koy liggéey, di liggéey bu am solo. Ndax firnde bi rek mooy élection yi nga xamante ne si passé na, muy élection locale yi ak élection législative yi. Yaakaar naa élection locale yi passé ak élection législative yii, ah, duma ne mos na am Sénégal, waaye liñ ko fi gis bariwut, liñ ko fi gis bariwut. Kon nag liggéey bi tey la gën a door, tey la liggéey bi war a gën a mën a jaar ci yoon. Kon nag ñëpp joxante loxo rek, ñu xam ni même bu fekkee ni parti yi dañoo xaajale, ku nekk dem wuti loo amit, tekkiwul ni Yewwi Askan dafa tas, tekkiwul ni parti yi dañoo am problème wala dañoo xuloo.
Dafa nekk loo xamante ne si dafa bokkoon ci sart yi ñu doxalee ko noonu. Kon na ñëpp jóg rek taxaw, surtout ñi nga xamante ne si ñoo ndaw yi, ñoo jëli ji seen carte d'identité yi, waajal bu baax a baax a baax a baax élection yi, ñu surveiller ko bu baax a baax a baax, mu am surveillance bu baax. Loolu yëpp da ciy am solo, ndax ku nekk xam na réew mi ñu nekk, ku nekk xam na ñi nga xamante ne si ñoo jiite mbir yi, li leen mbir yi jaral, parce que tim dañu nekk ci contexte bu sensible, ndax mbir bu ñu demee ba nga xamante ne si ñu war a saytoog ñu war a taxawoo ñëpp dañoo laale ci mbir mi, kooku ku ne day yomb, da ngay nax sa bopp rek. Kon nag dafa laaj taxawaay bu mat sëkk ci démocratie bu mat sëkk. Jërë ngeen jëf mbokk yi, yéen ñi ñuy suivre, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen wax ni ngeen gën di wéy di abonné rek, bës cloche notification bi ngir ngeen di mën a am suñu vidéo saa su ne. Jërë ngeen jëf.